Clédor, ñu bëri dañuy dégg Clédor, tur bi mel na lu mag jëmm ji. Ci at fi ñu dégg tur bi. Loolu ku xamul kan mooy Clédor, boo doon wax yaay kan, ci résumé tënk pour nit ñi xam ne yow mi toog yaay kan, nooy wax?
Waaw, nit ku jàmbure la, ku téye boppam la, koo xam ne dafa jékki-jékki rek benn année 88, actualité jañax ko ci kanam. Ba ñëpp xam ko, parce que jamonoy Abdou Diouf la woon, nga xam ni démocratie dafa sooxe woon lool. Noot opposition beeg noot askan bi dafa bëri woon lool. Ba ñun ñi nga xam ne mus ñoo politique, mus ñoo intéressé wu ci politique, ñu daal dañuy ñëw dugal suñu loxo ci lu soxal réew mi. Ci lañu ñëw nag, ay jàmmarloo doon faral di am ak nguuru Abdou Diouf ba woon. Ñu dugal ci loxo ba noppi yëkkati xeex bi ba ci dayoo boo xam ne lu ñu mësul woon xam Sénégal amoon, muy ay attentat à la voiture piégée, maanaam ay bombe yu doon tëbal ay oto. Mu jaaxaloon régime bi ba mu mujj tiit ba, parce que boobu dañuy def élection ba ci ëllëg sa ñu jàpp ñu nekkoon candidat ci élection yëpp. Mu ngi mel ni 2019. Macky Sall dem élection ba pare jàpp Ousmane Sonko, jàpp Idrissa Seck, jàpp Cheikh Sall, jàpp Madické Niang, ñëpp tëj ci kaso bi.
Idrissa Seck. Madické Niang.
Ma loolu bu amoon, foog dëkk bi day yëngatu.
Day yëngatu.
Lu mel noonu moo amoon 88. Parce que bu ñu koy wax ndaw yi day naqaree gëm, te candidat ya sept la ñu woon ca booba.
Sept la ñu woon.
Ñoom ñëpp lañ leen yóbbu ak ñi toftalu ci ñoom. Parce que même ñoom Idrissa Seck ak ñoom Ousmane Ngom dañ leen boole woon ak Ablaye Wade. Ñoom Landing sax, Landing Savané sax dafa rëccoon, moom rek lañu jàppul woon. Ñoom Amath Dansokho, ñoom ñëpp dañ leen tëj kaso. Ñoom Ablaye Bathily, ñoom ñëpp dañ leen tëj kaso. Waaw. Donc ñun, loolu moo taxoon ñu dugaloon suñu loxo ci xeex bi. Bi mu taree, Abdou Diouf mujj libéré détenu politique yëpp. Bokkoon na ci li ñu taxoon a xeex tamit mbirum démocratie, parce que boobu kay voté du am photo ci carte votam. Carte électeur am du am photo. Loxo la ñu doon remplir carte bi ak bic. Ñu doon laaj identification de l'électeur, maanaam ñu mën a ràññee kiy voté.
Mooy kan.
Doon laajte ñu sàkk ay isoloir fu ñuy wéet pour voter. Encre indélébile, ba noppi wàccee âge électoral, parce que bu njëkk 21 ans la nit ñi doon voté.
Noonu voté.
Donc léegi loolu lañ doon xeex ak soppi code électoral bi.
Soppi ko.
Bon, xeex boobu dem ba 92. Ci ay négociation, ay waxtaan, ñu indi benn code consensuel ci njiitu Kéba Mbaye. Abdou Diouf adopté ko. Te code électoral boobu moo fal Ablaye Wade. Donc daaneel Abdou Diouf mi nga xam ni moo nangu ñu teg code boobu. Moo folli tamit Ablaye Wade. Gannaaw bi mu ko falaatee 2007. Fal Macky Sall.
Fal Macky Sall.
Léegi Macky Sall nag dafa ñëw ndërmeel loolu. Balaa may dugg ci loolu, dama doon wax jaar-jaar boobu rek. Affaire médecin yi jaar na fi aussi en 93. Loolu tam bokk na ci li gën a fësal sama tur, loo xam ni leeragul ba tey.
Leeragul ba tey.
Mënuma ko ñàkk évoqué ci sama jaar-jaar, donte du ma ci mën a xabaabal ndax mbir bu ñu amnistie la. Loolu dafa jox tur bi contenu. Ba nit ñi jàppoon ni Clédor Benn samba boy la.
ab paa la.
Ab paa la nag. Parce que président Macky Sall maa ko mag.
Ah, yaa ko mag.
Wallaahi maa ko mag. Te maa ko gën a nekk ndaw tamit.
Yaa gën a nekk ndaw.
Ah, xam nga loolu yéeme na. Maanaam tey jii bu ñu demoon ci terrain bi, dem ko fay bàyyi.
Mu ci daw ak.
Waaw, mag waaw, mais li mu ko magee bëriwul nag, ay 8 mois laa ko magee.
Mais yow, fitna yooyu bi mu am 88, après ñaata at nga amoon?
88 maa ngi amoon 27 ans quand même ah.
27 ans.
Waaw, 27 ans, ku ñor la.
Ku ñor.
Mais âge boobu sama dëkk yitteeloon na ma. Mais man maa ngi commencé dox ci mbirum Sénégal 86.
86.
Ma amee 25 ans.
25.
Laa commencé lijjanti ay oru Kédougou, ay pétrole Sébikotane ak Diamniadio. Ci laa ko commencé.
Da nga Judduwaale jikko patriote daal.
Voilà. Donc ba nit ñi xalaatoon ni Clédor benn samba boy la. Koo xam ne ci mbedd mi la jóge. Benn bandi bu raglu bu ñàng. Boo xam ne reykatu nit ku criminel daal.
Jàppewul la ku baax la.
Parce que booba médias yi amoon moo doon RTS.
RTS.
Télévision ak rajo. Le Soleil.
Soleil.
Ak quelques quotidiens Du woon ay quotidien sax, ay hebdomadaire la, Walfadjri ak Sud.
Sud.
Yooyu ay hebdomadaire la ñu woon parce que amuñu woon moyen génn bés bu nekk. Léeg-léeg ab semaine sax di nga séntu benn journal, journal bi génnul. Ba amoon na benn journal bu tuddoon Le Cafard Libéré. Moom amul date de parution, lañ ci bind « Paré à l'improviste » bu Mame Less Dia, « Paré à l'improviste ».
Heure bu paree rek ñëw.
Voilà, donc ci climat boobu la ñu nekkoon. Donc nguur gi moo doon def communication.
Mais pardon, loo def ban jàppale la ku ab samba bi bu jógee ci mbedd bi?
Parce que dañ ma jàpp, tëj ma kaso ci affaire événement 88 yi, puis ci affaire événement médecin. Donc léegi te def naa ci 10 ans de prison.
10 ans?
Waaw, def naa 10 ans kaso. Te maa ngi nii nekkaat ci terrain bi.
Nekkaat, mais 10 ans boobu rek nga mos dugg kaso wala demaat nga diggante bi?
Non, 10 ans boobu rek la. Donc maanaam ñu dellu si ci jamonoy Abdou Diouf, su fekkee ni téye nañ la, yow yaa ngi ci prison bi. 10 ans.
10 ans.
Ci biir 10 ans yëpp ñu lay jàllale ci image nit ñi comme nit ku bon, nit ku raglu. Gis nga, ba ma njëkkee génn télévision, ñu bëri foogu ñoo ni jëmm ji nii la tuutee, nii la simple. Dañ doon xalaat waaju am doole, waaju ñàng, waaju doy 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 waar, boo xam ni ku ko gis tiit. Waajoo xam ni sax jàngul, parce que léeg-léeg su may wax rëccale benn baatu français, ñu ni i kon kii dégg na français. Donc média dafa am doole.
Dafa am doole.
Média boobu moo ma yàqoon ba nit ñi dañ ma doon sax ragal. Média yooyu tamit ñoo ma defaraat tey, parce que ñoo may xëccoo ci jamono Ndax li ma indi ci débat public mu bees, muy maanaam débat ci suñu koom-koom bi jóge suñu suuf, lu ñuy wax ressource naturelle, or beeg pétrole beeg gaz beeg yooyu, dama ci yee Sénégalais yi ci lu bëri lu ñu xamutoon.
Nga neex a xool. Ci lu bëri.
Ma teg ko ci lu leer ak ay firnde. Ci wàllu politique tam ma ci am taxawaay saa ñu menacé démocratie bi nga xam ne dama ko xeex, dej ci lu nekk, dej ci 10 ans de prison. Suñ ko naree salfaañe, damay taxawaat, moo waral sama taxawaayu tey. Donc média yooyu ñoo ma jox accès ci ñoom ba ñu découvrir dëgg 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 ki ñu daan tuumaal ak jëmm ji ci boppam, ñu gis ni wute na lool.
Kan mooy Clédor. Mais sa passé, mos nga mosoo rey nit? Mosoo gaañ?
Déedéet, déedéet.
Waaw, to fi boo gisee ma koy waxee muy rëy Dina xaw a rëy.
Kaay ma wax la. Débat yooyu, xam nga lan moo tax bëgguma ci xóotal? Man dama am staff. Mais xam nga lu tax mënuma ci ñàkk wax? Bëgguma wane ni sujet bu may déranger la wala bu may gêner.
Non, boo gisee ma waxee foofu, xam tey par exemple joueur buy football, bis buñ ko tegee ci banc bi, supporters yi bëgguñu mu dugg. Xam na ne mas dina taal seeni camp, wala attaquant bi dina ko romb dugal, wala dinañ am lu leen neexul ci moom. Bu ne di wërta toog banc, am na lu ñu yaakaar ci moom. Bu ne diwoo fi gën, am na lu mu wane lu baax. Kon buñ la jàppee bonal la, ba média bonal la tamit, il faut mu ngay leeral ne mosoo rey nit, mosoo gaañ nit, mosoo def lu bon ak
Loolu xam nga man aw
Parce que bu dee doole moom amoo ko, doole naturel nii.
Waaw.
Xaw ma boo jàngee ay karaté ak yooyu.
Aw ma problème mu conscience. Loolu, ku am problème mu conscience muy wër ci télé yeeg rajo yi naan: "Ah, man de dañ ma tuumaloon, man dama set."
Dama set.
Comprendre Nga?
Xam naa li nga.
Man def naa, nee naa la def naa 10 ans de prison. Gis naa fa ñu ñu tuumaal pour ay meurtre, ay rey nit. Ñooñu foofu la ñuy kannasoo, dañuy dof, dañuy yooxu guddi, dañ leen di jéng pour ñu bañ a sax gaañ seen bopp.
Oh là là.
Yàlla daf leen di toroxal foofu. Lu metti la ñuy dund. Parce que doomu aadama bakkanam dafa fort.
Dafa fort.
Kon ñi wax loolu dañuy foo rek. Te fii ak ay jamono, man dama yàkkamtiwul dara. Mbir mi dana leer ba àgg ci nañ.
Ci àddina.
Ci Sénégal fii du yàggatul. Parce que ñu ngi ciy liggéey. Parce que am na lu ma ci diggee, loo xam ni maa ngi ci.
Yaa ngi ci.
Man lépp lu ma diggee ak askan bi, Maa ngi ci.
Di nga ko def.
Moo tax bu doon sama sago, du ma ci xuus, parce que amul kenn Sénégal ku ciy wax de.
Ku ci wax.
Du autorité yi. Te man nee naa waa assemblée, nañu teggi loi d'amnistie bi.
Ñu
Nee naa justice nañu ubbiwaat dossier bi. Police ak gendarmerie ñu ngi fi, tere nañ leen ñu wax ci. Amul benn homme politique bu ciy wax.
Bu ci wax.
Léegi nag man sama natt mooy la nga xam ne mission état la. Nga xam ni état moo war a enquête, moo yor police, yor gendarmerie, yor justice. Te ndawal justice lañu faat. Kon ñoom ci ñoom la ñuy séntu dëgg bi.
Dëgg.
Mais dañu bàyyi loolu yëpp, ñëw ci jëmm ju mel ni man, di ma laaj affaire bi comme si man maa war a nekk enquêteur u Sénégal.
Day métti.
Wala man maa war a leeral lépp lu lënt Sénégal, alors que ñi nga xam ne dañ leen di fay pour loolu ñu ngi fi.
Ñu ngi fi.
Ñi nga xam ne moom amul dara lu muy reproché boppam, mu ngi fi. Man mën nañ ma woo bu fekkee ne comme loolu paas na te leerul, te man maa ngi fi.
Mais lu tere ñu woowaat ma ni ma: mais yow, affaire bi leerul, li ak li ak li ak li.
Kon bu ma déggee yow.
Pourquoi toujours ma war a toog rek ci plateau yi naan non, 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 man de dañ maa tuumaaloon? Man awma problème boobu.
Amul problème boobu.
Parce que kenn doful. Gis nga nit boo ko gisee mu wax ak yow, nga nekk ak moom, da ngay xam lu yenu maanaa ci la muy wax ak lu ci yenuwul maanaa.
ak